ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Ba tey gis nga mi ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi, Franc, Eumeu Sène. Waaye Alaaji Mbay mi ngi noonu ndeysaan, Alaaji Mbay mi ngi noonu ndeysaan mbokk yi. Daanaka combat yi la si ko bëreetul. Alaaji Mbay mi ngi noonu ndeysaan. Waaye xoolal Boy Niang, xoolal Boy Niang numéro 2 ndeysaan. Oh, danaa la ma mel ni ndeysaan. Ay waay ndeysaan, la ma ngoog. Waaye Fils de Sadio mi ngi noonu ndeysaan, poulain ci Eumeu Sène ndeysaan. Waaye lamb jaa ngi noonu, Boy Niang mi ngi noonu ndeysaan. Alaaji Mbay mi ngi noonu ndeysaan, moom ak Boy Niang. Xoolal Boy Niang ci ginnaaw, mi ngi ci ginnaaw saa bokkal ndeysaan, mi ngi noonu.
Boy Niang mi ngi noonu ndeysaan. Arbitre sifflé na génn seen diggante. Ñaari mbër yaa ngi leytoo. Diggante Franc ak Eumeu Sène. Franc wàcc na. Franc wàcc na ci suuf. Ndeysaan. Waaye Eumeu Sène mi ngi noonu. Taxaw ne tekk di ko déglu. Jëlal Boy Niang ak sax bokkal ndeysaan. Ay waay lamboy ngoog. Boy Niang mi ngi noonu taxaw ndeysaan. Boy Niang ndeysaan mi ngi noonu. Toogul taxawul. Boy Niang mi ngi noonu ndeysaan. Ñu ngay leetoo. Eumeu Sène mbéb na. Eh laa ilaa Eumeu Sène dóor na. Lan moo xew? Ñoo ngay xeex. Ñoo ngay xeex. Ñoo ngay xeex. Mbaa du am dóor mu daanu. Mbaa du am dóor mu daanu. Laa ilaa ay waay. Ay waay lamb ji waay. Lamb ji métti na. Ndeysaan. Boy Niang mi ngi noonu ndeysaan. Diggante Eumeu Sène Franc. Laa ilaa ay waay Franc Ndiago mi ngi dox ci kaw Eumeu Sène. Eh Eumeu Sène dóor na. Franc résisté na. Ndeysaan. Waa jël Boy Niang. Jël Boy Niang. Laa ilaa eh Eumeu Sène li muy dóor est-ce que baax na? Laa ilaa ay waay lamb ji waay. Eh Eumeu Sène jëm na kal tànk bi mais demul. Eh Eumeu Sène dóor na. Eh songoo nañ. Songoo nañ. Eh mbaa du rëbb du am. Mbaa rëbb du am. Mbaa rëbb du am. Non, Eumeu Sène daan na Franc. Eumeu Sène daan na Franc. Franc daan na Eumeu Sène astafurlah. Non. Ay waay jël ma Boy Niang. Oh ndeysaan Doudou Sané. Laa ilaha oh ndeysaan. Franc daan na Eumeu Sène. Oh. Boy boy eh Boy Niang. Eh Boy. Ndeysaan oh. Boy Niang ndeysaan. Boy Niang ndeysaan Boy Niang. Oh Boy Niang ndeysaan. Non. Ndeysaan Boy Niang. Les larmes de Boy Niang.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, dawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.